Waaye yow mi xale, ñu may la xale, nga indi kàddu ne li ma bëgg ba ma ko may nit ki, boo demee ba la nga bëgg nag mënatu la ko, mu ñaan la baat ci yow mi may déglu, ba ko mu dem.
Wallaay, moo jaadu.
Ndax lu ko mooy, bu ca bàkkaar ñëwee, yow yaay yenu bàkkaar bi. Ndax léegoo-léeg parents yi sax def ko te xamuñ ne ñu ngi indi bàkkaar. Benn xale bu jigéen day gis benn Mor Njaay bëgg ko, parents yi taxaw ne duñ la ko may. Moom nag mu jël ay responsabilité di fekki Moor ba Yàlla def ëmb fekk ko ca. Bi mu bëggee wane na ay waajuram ne damaa bëgg kii, may leen ma ko. Waajur yi bëgg faa nekk di am yu ñuy teg ba ñàkk ko koo may. Mu fekkin kooka ba Yàlla def doom juddu ca loola, ñoom yar topp na leen ca loola. La ca mën a amit muy ne comme li nga wax.
Benn jabar.
Benn jabar da koy def. Jamais de la vie.
Benn jabar mënta indi tële.
Déedéet.
Parce que dama dégg ñu ne boo amee benn jabar, ragal ko lool ba mënoo takk beneen femme, deuxième femme. Mën ngaa dem ci biti di fo. Te lu ci bëri xale yu góor yi dañ koy def. Mën ngaa génn ci biti di fowantu, nekk ci xale yi di fo, di fo, di fo, ba mu jural la tële. Ba nga xamante ne nii moom ki nga bàyyi ci kër gi dootoo ko mën a satisfaire.
Waaw, kooka dafa topp bakkanam rek. Topp bakkanam la def. Waaye defe naa ne jigéen ci ñun, ci diine ji ñu ne, lislaam danoo may nu am ñeenti jabar. Kooko da nga wax problème mu ragal. Kii jabaram la ragal. Ba lim bëgg kon jabaram moo ko joxut.
Dëgg la.
Góor nag bu la Yàlla booleeg moom, lim bëgg nga ko koy defal, du ko wuti feneen. Góor li tax Yàlla daganal ko ba ñeent, lim bëgg gisul ko, na def déplacement ba gis fa mu ko bëggee mu takk ko. Waaye nag waxuñ la nga bëgg nga gis ko fa ba pare toog di xulli say bët.
Surtout.
Boo ko gisee la ngay wër, nga gis ko xam ne kii nag la ngay wër borom bi def na ne mu ngi ci kii. Jëlal te yóbbu. Jabar nag bi gën ci jabar yi mooy jabar bi la mat saytaane. Dana waral doo guddee àll. Dina waral doo mooy Yàlla. Dina waral bu ne la defal nga def, bu la dana waral bi ne la bàyyil nga bàyyi. Mat saytaane ragal nag du benn. Kii dafa ragal Ami Collé. Ñemewut Ami Collé teg ko bët. Ñemewut dara. Bu soxloon Ami Collé sax ñemewut ko ko wax. Kon loola mën naa indi bu wàccee di kalangaatu ba bu ñëwee du mooyu jabar ji. Dem ba indi nekkin bu metti ci biir kër. Nekkin bu metti lay indi ci biir kër gi. Ndax dana dem ba moom soxna si dana am lu mu jàpp ci xelam te fekk ku góor ki am na lignement bu mu ko tegal boo xam ne ñemewu ko jéggi. Waaye benn jabar day wàññi ngóora. Déedéet, loolu wax jooju du xam-xam. Waxi bakkan la. Waxi topp sa bakkan la.
Est-ce que tamit ñi seen jabar, ñi nga xamante ni seeni jabar mat na leen seytaane, est-ce que yem ci ñoom kese, est-ce que loolu plaisir la ci ñoom?
Non, plaisir la bu baax ndax nit ki
Est-ce que yem ci ñoom nekk na dëgg-dëgg loo xamante ne am nga léeg-léeg di nga nekk ak sa jabar mu mat la seytaane sëkk sëkk sëkk. Mais pour nga yem ci moom rek problème la.
Waa xam nga kooko maanaam pour nga yem ci moom, dafa ci am ñoo xam ne seen bakkan la ñuy toll. Waaye dama ne la waxuma ne dana fa yem, waaye ba ca gën laa la wax. Mu mat la ko. Bu la ko matee lu bari Dana wàññeeku ci sa jëmuwaay.
dina wàññeeku.
Waaye dafa si am ñoo xam ne seeni bakkan lañ toll. Bu Yàlla ne woon 40 sax, 40 yi doyul leen.
Wallaay.
Ñoom noo mën a def ñu wëri ko ba 60 rek. Waaw, ñoom seen yoon.
Loo leen mën a defal ak
Loo mën a def ci àdduna duñ ko gis, buñ génn duñu am jàmm.
Waaw, loolu day am. Mooy li ma la wax noonu, mooy plaisir bi nga xamante ne ñoom ñu wuti ko, mooy gën ñu sëq kook seeni jabar.
Waaw, loolu dafa ci am ñoo xam ne buñ ko defu sax dañ naan du ñu tàlli.
Wallaay.
Fees fi dell. Ndax réew mi ni muy doxee ku ne xam na ko. Lii nuy waxtaane waaye ne jàkk di ñu xool moom lay def. Bu ko defee bu dee dafa mel ni kii mu ne kii da samam noonu la wala nangam.
Wallaay.
Te fekk dundin wa muy dundin moo dut ab dund.
Effectivement.
Kon yii dafa doon yoo xam ne soxna si dafa di xew-xew yoo xam ne kër yu bëri ngi yëngul, lii ngeen di waxtaanee ko yëngal.
Wallaahi.
Maanaam nit ñi dañuy jël benn affaire bëgg ko waxtaanee, ñu ne baatu puissance lan moo tax nu koy waxtaanee, te yéen a ngi waxtaan loo xam ne yéen a ngi defar kër yi. Am na koo xam ne da koy seetaan ne ah man de problème bi laa am, waaye xaw ma fu ma koy jooytoo. Lii mooy problème bi. Soxna Ami.
Nga gis si aussi jigéen ñu bari tey dañuy dem ba njaaloo dafa yokk. Te li ko yokk mooy ki ñu nekkal xëy na peut-être mënul.
Ci ñàkk mën googu, est-ce que tamit yaakaaroo ni xëy na peut-être yenn jumtukaay, d'accord, masturbation xale yi dañ koy def, parce que da nga gis koo xam ne à bas âge lay commencé masturbé wu. Seetaan vidéo pornographie da koy def. Parce que xale yi bari tey dañu xaw a, nan laa ko mën a waxee, dañu xaw a viser li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi ba lépp lu fi daw rek ak lépp lu fi nekk rek xam nañ ko. Surtout vidéo pornographie yi nga xam ne xale dañuy wéet seen i néeg di ko seetaan te seen i waajur duñ ko yëg. Donc boo ko seetaanee mën na am fenn fu mu la yóbbu. Fi ngay mujjee rek mooy def masturbation. Parce que masturbation boobu noonu mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen. Mais dafa fekk ne jigéen du tële. Jigéen la Yàlla suñu borom bindeewu ko tële. Léegi góor gis nga xamante ni tey suñu borom subhanahu wa taala da ko bindee moom kat ay siditam day lâché wu, day bàyyi, day defi nangam sàngam. Donc kooku war na mën a am leen loo xam ne war na ko mën a moytandiku pour dem ba egg ci benn at bi continuer di mënal boppam. Ndax léeg-léeg nga gis góor goo xam day am 60 ans ñu ne pourtant, wala 70 ans, wala 80 ans ñu ne am na doom. Soo kooku bu est-ce que bu tële woon dina mën a am doom? Wala li nga xamante ne moom mooy tële ak prib dib ji ñuy wax, maanaam ñi nga xamante ni dañuy naan salaamaaleykum rek yegg teer, loolu lan mooy différence ak li nga xamante ni moom mooy impuissance? Ndax am na góor ñoo xam ne salaamaaleykum yegg teer la ñuy def, prib dib la ñu tudd.
Loolu mooy yoonu tële rek. Yoonu tële. Yoon wa sa nga nekk rek. Benn nga yegg, benn yeggagu la. Waaye ca yoon woowa la. Li nga wax nag loolu ci maanaam comme xale yi, bi ci gën a bon mooy di foye sa bopp. Jamono ji it sensé wu na. Xam nga tële ñaar da koy def, foye sa bopp mën na ko def. Waaye lii di siti, lii di hémorroïde, bokk na ci li gën a mën a yóbbu góor Teer.
impuissance.
Waaye nag bi ci gën a bon mooy yow mi foyee sa bopp, kooku pour nga del siwaat day nekk problème, ndax day fekk say sidit bàyyeeku. Ndax loxo tooke la. Nga téye sa loxo ci sa awra di ci def la nga cay def, pour nga dellu si nekkaat du yomb, ndax day fekk say sidit bàyyeeku. Sidit yooyu nag pour mu ñëwaat, faaw li ma la wax, faaw nga nangoo dem ci ku mel ni Serigne Cissé, wala nga dem ca keneen, jëfandikoo li fi maam ñi ba say sidit mën a tàllaluwaat. Lii mooy mbir mi. Bu dee lu mel ni siti hémorroïde mu jàpp la it, day def noonu indi la néewum kàttan. Bi nga xam ne nag comme li ngay wax siq ak jigéen commencé léegi rek yegg, siti la koy def, hémorroïde da koy def. Siti ak hémorroïde nag benn la, mag ak rakk la rek. Siti mooy dem ba mujj gi nekk hémorroïde, nga gis benn muy feeñ ci sa yaram, wala nga dem ba sa suuf commencé génne picc. Bu dee ku góor la, nga gis sa awra commencé dellu. Boo mënoon a def 2 minute, da ngay dem ba 1 minute ngay def ci jigéen. Dem ba 1 minute ba rëcc la. Lii moo indi problème bi. Bu fekkee nag ñu jox la xale bu ndaw, lam bëgg a gisatut ko ci yow, lam la laaj joxuloo ko, day waral mu sol dàllam di dem feneen. Kon nag loola yow mii borom këram da ngay am bu la lii dalee te bëggoo ñàkk sa jabar, nangu la faju. Boo nanguwut a faju nag, moom na nga am fu lay may ko baat. Yow nga seet nag li des ci sa dund, nga seet ni nga koy seeree. Waaye bëgg a jël nit ki, yow lii mën nga cee bégal sa bopp te moom mëntu bég te du bégi ci biti, ñaar yooyu neexut a boole.
Non, non, franchement.
Moom kay da ngay mën a faju ji, ngeen ànd yéen ñaar nekk ci kër gi, ndax wane na ko man bëgguma laa ñàkk, bàyyi ma dem faju ji. Nga faju ji. Ndax faju mooy indi wér. Boo faju jee nag di nga wér. Li mu bëgg xaj ne Yàlla dogalal la ko, yow nga def ko ak moom. Bu ko defee moom it dootu namati benn problème ci kër gi. Waaye damay faral di wax ci samay émission ne dépasse poos yomb na lool, waaye dépasse kaw lal yi di leen ko ba xel.